Mbokki déglukat yi, ma leen a dal di santa, di leen dal di jox seen wàccukaay, ngeen dal di ànd ak man, seen xarit ak seen raka si ku nga xam ne muy Buuba Jallow Fala Bowe. Waxtu bi su dal di jotee, du nee dal di def dara lu dul isi leen lu ngeen xam ne mooy Gambian foreign based players weekend round up. Loolu moo tax tey dinañ ko dal di commencé fu nga xam ne mooy biir Belgium. Kii ku nga xam ne mooy Sol Mar, si alxames bi woon, diggante Gent ak ñu nga xam ne ñooy Dynamo Kiev, ñu doon dal di play Champions League play off, ñu dal di ñàkkoon match boobu. Moom ku nga xam ne mooy Sol Mar bu dal di ñëwoon si second half bi, dal di am lu nga xam ne mooy brilliant game. Ñu dal di yaakaaroon loolu tam, di dal di séntu ne loolu tam dina dal di bantuwaat boppam si weekend match si tam. Yàlla tam def la di ko def tam, coach bi tam bu dal di ko isi, ñu dal di wii noonu lu nga xam ne mooy 5-1 seen diggante ñu nga xam ne ñooy Beerschot, fu nga xam ne mooy team yi Abdoulaye Sanyang mu fa dal di play. Te moom si jamono bi, moom ku nga xam ne mooy Souleymane Mar ak ku nga xam ne mooy Abdoulaye Sanyang, ñoom ñëpp dinañ dal di dem foofu si biir Portugal. Man sa suma bopp tam dinaa dal di nekk foofu tam si biir Portugal. Ñu mën a dal di noonu isil tam lu nga xam ne mooy analysis yu dal di am solo. Mohamed Badamosi tam, seen match bu dal di jiitu woon si Tuesday bi woon, mu dal di score góolam lu dal di nekk juróomeeli góolam si season bi. Badamosi, soo ko dal di analyser, góol suñu dal di score yëpp si season bi, nekk na góol yu nga xam ne si first half bi lam ko dal di score. Moom tam seen match bi tam, si weekend match tam, mu dal di kibaat lu nga xam ne mooy position am bi tam. Dafa dal di am lu nga xam ne mooy solo, muy national team players yëpp, week in, week out, ñuy dal di play. Ba pare tam ñuy dal di play even nu ko dal di gisee woon si Europa League draw bu dal di amoon si ajuma woon, team yi Souleymane Mar, team yi Sheriff Sinyan foofu si biir Norway, team yi Ali Sow, ñoom ñëpp bokk nañ si lu nga xam ne mooy si Europa League bi, parce que ne jamono bi den dal di am ñu nga xam ne dañoo dal di gis suñ players yi si lu nga xam ne mooy si international stages yi. Kii ku nga xam ne mooy Dembo Darboe, moom tam si nine games suñu dal di play, ñaari game rek lam dal di score yut si samedi bi wala si dimanche ba dal di score ak lu nga xam ne mooy ñaari, mu dal di score lu nga xam ne mooy ñaari goal. Si jamono bi dal di am nine goals si lu nga xam ne mooy si 11 match suñu dal di play yëpp si all competition. Moom tam sax am na benn team yi Belgium, first division team yi Belgium moo dal di fukka si buntam, wante bi léegi négociation yaa ngi si dal di, ñu ngi dal di nekk si kaw négociation. Ñu dal di gis tam ku nga xam ne mooy Seni Njoy dal di play fu nga xam ne mooy Slovakia, moom ak ku nga xam ne mooy Aliou Fadera si seen League Cup bi tam woon si semaine bu dal di bàyyi ko ni mu dal di score lu nga xam ne mooy goal, jël na góolam pour club am bi. Soo leen ko dal di bàyyee xel, bu corona bi dal di ñëwee, bu season bi doon dal di jeex, bu den dal di dugg si season bi es bi yëpp, soo ko dal di korombolee, 10 games lam dal di play ba pare tam nekkoon na ndaw bi nga xam ne am na lu nga xam ne mooy great prospect, parce que ne Gambian su nga xam ne génn neen, ñoom Aliou Fadera, ñoom Jibril Sila, ñoom Seni Njoy, ñoom James Gomez, xale yu baree baree, ndaw yu baree bare ñu nga xam ne ñëpp dañ génn pour bu set, ñu ngi dal di yóbbu lu nga xam ne mooy turi dëkk bi si lu nga xam ne mooy si kaw. Ñu dal di gis tam beneen ndaw tam ku nga xam ne mooy Mamin Sanyang dal di play fu nga xam ne mooy Bayern München. Bayern München ñoom ñàkkoon nañ seen diggante Hoffenheim. Loolu nag dal di nekk lu nga xam ne lu jaaxle woon ñu bari, wante ne seen youth catégorie bi, moom mu dal di play fu nga xam ne mooy under 19, ñu doon dal di play DFB Cup foofu si biir Germany si dimanche yi, ñu dal di winoon St. Pauli lu nga xam ne mooy 8 bal si dara. Moom nga xam ne mooy Mamin Sanyang, moom tam dal di nekk ndaw mu dal di score yoon lu nga xam ne mooy goal. Ñaari match ñu dal di jotal play lu nga xam ne mooy Bayern, ñaari match yooyu yëpp lam dal di score. Ñu dal di gis kii ku nga xam ne mooy Lamin Jallow, moom tam dafa dal di tuxu bàyyi ko fu nga xam ne mooy Salernitana, dal di dem si Vicenza foofu si biir Serie B. Like Lamin soxla na lu nga xam ne mooy change of environment, gannaaw bi nga xam ne mënut a dal di jubóo lu nga xam ne mooy fans yi, ba pare tam ñu dal di am lu nga xam ne mooy changes of coaches si mu dal di romb ni. So obviously foog naa bëgg na lu nga xam ne mooy new environment. Mu ngi jógee si lu nga xam ne mooy si injury. Ñu ngi ko dal di ñaanal Yàlla tam fu mu dal di dem foofu tam dal di koo jik. Lu mu ne ko dal di waxee rek wala ne tam waxaguma ko, mooy ne tey ñu ngi dal di nekk si lu nga xam ne mooy si diggante transfer. Ñu bari ñeen bëgg a dal di dégg si affaire yi ku nga xam ne mooy Omar Colley, wante Omar Colley si jamono bi amaguma man suma boppam lu nga xam ne leer na ma. Lu ma dal di jotoon na dal di yëgoon ne mooy ne Fulham ñu ngi ko doon dal di toppa, ñu doon dal di am lu nga xam ne mooy négociation. After tam Sheffield United tam dal di bokk si biir tam. Kon léegi ni xamagum, parce que ne amagum neen tuuti waxtu pour wala transfer window bi tam di dal di tëj. Wante lu ma dal di leeragum si jamono bii may wax ak yéen, Mooy ne ku nga xam ne mooy Ali Sowe war naa dal di dem fu nga xam ne mooy si Ligue 1, dal di dem fu nga xam ne mooy Dijon, parce que ñun bëgg nañ ko dal di signé. Ñu ne nangu nente na lu nga xam ne mooy personal terms ak nga xam ne ñooy Dijon, French Ligue 1, dal di bàyyi ko fu nga xam ne mooy Bulgarie, dal di toog fu nga xam ne mooy France, lu nga xam ne mooy si 3 years contract, si 3,3, 3.5 million, lu nga xam ne mooy euros. Ali soo leen ko dal di bàyyi xool, soo leen ko dal di bàyyi woon xel, nekkutoon player bu nga xam ne dafa dal di lamboon, parce que si January bi ak si previous transfer si ñu nga xam ne ñooy Al Ahly ñu woo neen ay team si Saudi Arabia, ay team si dal di bàyyi ko fu nga xam ne mooy Turkey. Wante xam naa ne tam léegi nii, like léegi ñu la moo dal di def da move time nga xam ne tam like mature na, am na confidence, parce que ne dóori na woon, nekk doon dóori bu baaxoon bu mu dal di nekkoon fu nga xam ne muy Italie woon, di dal di am lu nga xam ne muy injury. Ñu bëri tam nañ dal di jaaxle tam si lu nga xam ne muy si ñàkk a oote bu nga xam ne ñàkk nañ ko dal di oote. Wante ne tey dinañ dal di am programme Facebook tam, naa dal di dalal ñeneen itam ñu dal di waxtaanee si biir boobu, parce que ne bu ma ko yëgee bëgguma dal di ñëw tëbu rek dal di wax. Wante ne man sama boppa léegi nii study naa situation bi pour dal di xam lan at lan leen war a dal di def pour mu mën a dal di ñëw. Lu ma mën a dal di, fu ma ko mën a dal di tëjee rek mooy ñu ne lii ñàkk a ñëwi Ali Sowe, coach bi pigut ko, bu mere coach wala coach bi mere ko, dañ ko dal di gis si lu nga xam ne mooy si different national team. Wante ne ñun suñu sago at man suma sago moo ñu ne tam ñu ngi koo dal di rafetale, ñun ñëpp ñu dal di see dal di jàppa. Kii ku nga xam ne mooy Steve Trawally mun na dal di ñëw si national team ak camp si biir Portugal, parce que ne lu nga xam ne mooy foofu si biir Dubai leen dal di am quarantine rules, moo tax tam Modou Secka Barrow tam du mun a dal di ñëw. Gannaaw ñaar yooyu tam, kii ku nga xam ne mooy Ablaye Jallow dafa dal di gaañu, Alassana Jatta dafa dal di gaañu, Moussa Barrow dafa dal di amoon lu nga xam ne mooy knock, moom tam ñu ngi dal di xool situation am bi tam. Kii ku nga xam ne mooy Mohamed Badamosi amagut lu nga xam ne mooy visa, ku nga xam ne mooy Toll amagut lu nga xam ne mooy visa. Wante lii yëpp leer a gon ñu gum. Lu ñu dal di leer mooy ne kii nga xam ne mooy Steve da mën a dal di ñëw, Modou Secka Barrow da mën a dal di ñëw, Ablaye Jallow at ku nga xam ne mooy Alassana Jatta, ñoom dañ dal di gaañu. Di leen dal di updateal si ku nga xam ne mooy Musa Barrow injury situation am bi, Mohamed Badamosi lu nga xam ne mooy visa yam bi, ak ku nga xam ne mooy Toldo, loolu leen dal di jotagum. Wante ne tam news bi nga xam ne gisoon ngeen ko tam suma website bi, suma Facebook page bi tam, ku nga xam ne mooy doomi Gambie bi dal di nekk ku nga xam ne mooy Imam Jagne, dal di nekk 17 years, moom la ñu nga xam ne ñooy Everton dal di sign si lu nga xam ne mooy si 3 years si contract. Moom nag dal di bàyyi ko woon fu nga xam ne mooy BK Häcken, fu nga xam ne mooy Göteborg, fii fu nga xam ne mooy biir Sweden. Lii yëpp dal di firndeel ne lu nga xam ne mooy ndaw yu nga xam ne Gambia am nañ ko. Kon léegi la coach yi si under 17 si war a dinaa dal di liggéey, coach yi si under 20 bi, national team bi, coach bi, Olympic coach bi. So pour ñee ñu dal di jox the best, ñu dal di jox, ñu dal di prepare, dal di provide leen lu nga xam ne mooy ndaw yi. Foofu tam si biir Spain, si third division bi, kii ku nga xam ne mooy capitaine bi kii Milan dal di nekk si Modou Cham, moom moo dal di signé lu nga xam ne mooy 3 ati contract. Daanaka war naa dal di signé, parce que ne tey loolu di ëllëg talaata, alarba, bu su mën a dal di nekk rek war naa dal di signé. Wante moom bàyyi ko woon na fu nga xam ne mooy Gambia si ajo bi, si alxamis bi, pour bu dal di dem fu nga xam ne mooy Spain. Te si jamono bii may wax ak yéen, éega na fu nga xam ne mooy Spain bi, jox nañ leen lu nga xam ne mooy nomba. So lu si dal di des rek mooy tuuti kayit work out. Wante ne ni ma ko dal di waxee woon si affaire yi Omar Jaiteh, Tranifica, like ñii ñëpp ndaw leen ñu nga xam ne noo dal di ubbi lu nga xam ne mooy bunta si biir Spain. Ndaw boo dal di nekk rek, fu mu ne dal di nekk rek nga fa dal di play, dangaa dal di ubbi lu nga xam ne mooy bunta. Nu leen ko dal di waxee woon, team yi Ali Sowe bi, team yi Souleymane Mar ak team yi Serif Siñaan, ñoom ñëpp dem neen si lu nga xam ne mooy si Europa League. Kon mbokki déglukat yi, ma ne naa dal di sant, di leen dal di gërëm, di leen dal di wax ne jërë ngeen jëf si seen happy birthday yu nga xam ne woon jot ngeen ko woon suma doom bi. Ma ne naa dal di sant, di leen dal di gërëm, di leen dal di ñaanal tam Yàlla tam may ñu lu nga xam ne mooy jaama, defal réew mi lu nga xam ne mooy jaama, Yàlla tam aar leen, Yàlla saama leen, Yàlla tam may leen lu nga xam ne mooy fan bu gudda ak lu nga xam ne mooy mucc bu rafet. Kon bu leen dal di fàttali tam suma YouTube channel bi tam, ngeen dal di dem ngeen subscribe fa, parce que ne yu bari yu nga xam ne war naa ko dal di liggéeyee fu nga xam ne mooy Portugal, foofu laa ko dal di isi. Kon wante tam di leen dal di jégal yéen ñi nga xam ne Yàlla doon dal di xaar lu nga xam ne mooy programme bi, ma leen doon dal di jégal, suma loxo moo dal di xatoon. Jërë ngeen jëf.